Yankuba, yaa ngi woon ci biir. Su ko defee nga tënkal ñu lu fa xew rek ci kàllaamay Mandinka, nga mën a wax ak ñoom lan moo rek daal di xew foofu ci court bi tey.
Waaw, lu xew mooy, ok, meŋ keta wo leŋ, UDP la case ɲiŋ, i meŋ naati, President Adama Barrow naati court aniŋ IEC, wo leŋ election petition case ɲiŋ, a naata le bii. Anduŋ meŋ keta jee wo leŋ, President Adama Barrow la lawyer, wo le ye a fo kiitandi court la ko saayiŋ motion fuloo i ye meŋ file, motion fuloo bee ka meŋ ɲininkaa wo leŋ puru case ɲiŋ ye a dismiss, wala case ɲiŋ bondi court to. So, i lafita ɲiŋ case fuloolu bee ye kafu ɲoo ma, i ye ke motion kiliŋ ti. So, bari nak, UDP la lawyer ko hani, n maŋ d'accord wo la nuŋ kunuŋ, because kunuŋ conference o keta le. So, i ye meŋ fo i ko saayiŋ, moolu d'accord motion 1 ŋa wo ke bii, then motion 2 ŋa wo ke aljuma luŋo. Bari UDP lawyer ko, saayiŋ, d'accord aniŋ wo le ɲanta ka taa. Supreme Court fanaŋ ko haa, wo le ɲanta ka ke. Bari saayiŋ President Adama Barrow la lawyer wulita, i ko saayiŋ motion 1 i be wo bondi la court le, i niŋ motion 2 ye continue. Bari saayiŋ kabiriŋ wo keta, Supreme Court la judge olu ko hani saayiŋ niŋ i be wo ke la, woto saayiŋ i be UDP joo la 10,000 dollars le because of cost. Because bii meŋ ɲanta ka ke nuŋ wo le motion 1 le, i ye wo le set aside puru ka wo juubee bii. Because i ɲanta ka ɲoo saba nuŋ bii, lawyer bee ɲanta ka ɲoo saba nuŋ bii le. Bari saayiŋ ite ko i be wo withdraw la, i ye ɲiŋ na time wo waste la, saayiŋ i ye joo 10,000 la. So wo le ye a tinna bii i ye order dii le President Adama Barrow a ye UDP joo 10,000 dollars la, because a ye UDP la time o meŋ waste. Because a ye motion 1 withdraw le. Saayiŋ, bari hani saayiŋ puru a ye ko moolu ma, motion 1 aniŋ motion 2 bee motion kiliŋo le ti. I bee i lafita case ɲiŋ ye bo court puru moo kana mistake o ke. Meŋ fanaŋ naata ke, Supreme Court ye order doo dii, i ko on the 28th of this month, wo le December ti, motion, feŋko ɲiŋ, petition ɲiŋ i be a hear la. So UDP, on the 28th, they will have 5 days to argue their case. And then niŋ wo bota jee, President Adama Barrow fanaŋ bi naa 5 days soto la ka a la case argue. Niŋ wo bota jee, then IEC be 2 days soto la ka i la case argue. Then niŋ wo bota jee, Attorney General will have 1 day ka i la case argue. So wo le ɲanta ka ke Supreme Court. Wo le i la timeline ti meŋ agree kunuŋ i la conference ɲiŋ to. So Supreme Court fanaŋ ye order dii le ko all parties, niŋ i ko parties wo le UDP ti, NPP, sorry, UDP, President Adama Barrow, Attorney General and IEC, itolu lem parties ti in this case. I ko all their witnesses, i la statement and i la particulars, they should file it on or before the 24th, wo lem Friday. Niŋ i maŋ wo file rek, woto wo witness o ɲanta testify noo la court to. So wo le fo bii. So wo le ye a tinna, because a witness statement naata, so all the witnesses will come for cross-examination because i la statement will be deemed as evidence in chief. So they will only be brought for cross-examination. So wo le keta. So meŋ keta jaŋ in short wo lem, President Adama Barrow la lawyer ye motion foloo ɲiŋ ye a withdraw le, saayiŋ i niŋ motion fulanjaŋo le bi taa. Bari motion foloo niŋ fuloo bee kiliŋ ne. Bari saayiŋ court ɲiŋ ko saayiŋ, bari ali court la time o waste la, ali motion foloo ɲiŋ withdraw, saayiŋ ali 10,000 dii UDP la. So wo le keta bii.
Nga tënk ko tamit ci anglais, xam naa ne amuloo jot, waaye su ko defee ñiy seetaan gën a rek mën a xam lan la, ndax yoon dafa sew. Su ko defee yow dégg nga lu ci bari, te it lu ci bari jekku nga ngir mën koo wax, di ñu ko tënkalaat rek ci kàllaamay nasaraan. Su ko defee noonu nga koy tënkee ci kàllaamay Kocc.
So what happened is, the case that was brought by the United Democratic Party on the election petition case against President Adama Barrow and the Independent Electoral Commission, against also the Attorney General, was brought today. So lawyers came in their large numbers as usual. Lawyers Sheriff Mari Tambadou, lawyers Christopher E. Mene, and lawyer Lamin, sorry, lawyer Pauline appeared for President Adama Barrow. You also have the lawyers for United Democratic Party as Lamin S. Kamara, Bori S. Touray, Abdul Aziz Bensouda, and Fatou Dabo appeared for the United Democratic Party. You have lawyer Malik H.B. Jallow, lawyer Keba Sanyang, and lawyer Fatou M. Jawo for the United Democratic Party. You also have the Solicitor General today appeared for the Attorney General, together with the Director of Civil Litigation, called Binga D, and then you also have the lawyer Kimbeng Tita appeared for the Attorney General. So this is the composition of the lawyers. So the case was set for the first motion to be heard, seeking dismissal of the case that was filed by the lawyers for President Adama Barrow. But what happened is lawyers for President Adama Barrow today, early in the morning, filed a motion to consolidate their two motions. But lawyer Bori S. Touray, who is the lead lawyer for UDP, argued that it cannot happen because during their conference they agreed that today motion 1 will be heard and Friday also motion 2 will be heard. So at the end of the day, the Supreme Court says yes, the two motions must not be heard together. One will be heard today and the other one will be heard on Friday.
So, but now, since that happened, the lawyer for President Adama Barrow, lead lawyer, Sheriff Madi Tambadou, says now he's applying for the first motion to be withdrawn, and then they want to continue with the second motion. So since he wasted the court's time, the court asked him to pay 10,000 costs to UDP because of the waste of time. So the court also made another order that the petition will be heard on the 28th, the petition that was brought by UDP. So UDP will have 5 days to hear the case. Then the President Barrow will have 5 days, then IEC will have 2 days, and the Attorney General will have 1 day. And then, but for the second motion, that is seeking the dismissal, will be heard this Friday at 9:30. So Friday 9:30, the Supreme Court will hear the case, the motion brought by the lawyers of President Adama Barrow seeking dismissal of the case based on constitutional ground. They have eight prayers. Even though I do not have the copy of the motion, I could not tell you much. I requested for a copy, but I was told, you know, last time what happened here, irresponsibility of some of my colleagues, you know, some of the documents sharing in the social media that were not meant to be sharing. You know, all those things happen, and then here they have denied us access to information because of our own actions, ill actions. So I'm very disappointed with some of my colleagues who I shared those documents. I even gave them information that they should not share this on the social media, but they went ahead to do it. So I was very disappointed. I'll try to work on it to get the copies. But if I am able to get it, I'll be able to tell what happened. But still, I'm here. I'm staying back. This is what I'm confused right now. I'm going to work on to see how to get. So, but I'm just going to encourage my colleague journalists. This is not responsible. You know, when someone tells you, "I'm giving you this, do it that way, do it." If you take oath or you make promise, you have to fulfill it. So you see, you have denied the whole country access to information. Well, if you get this, you will have told the whole Gambia what happened. But at the end of the day, you went ahead and do selfish. You won't even get money there. What will you get from sharing something on Facebook? What will you get from it? You know, and then you have denied the whole nation access to information. So it's something that I'm very disappointed in with my colleagues, and I have learned my lesson. I may not share any copy. I may tell you what happened, but I will not give you any copy because you cause the whole nation another troubles, you know.
Nga tënk ko ci wolof rek, nga baal ñu, yaa ngi yàkkamti, waaye nga daldi rek tënk mbir mi ci wolof, nu mbir mi demee, su ko defee rek ñi kiy seetaan bëgg a xam lu xew, nga mën ko rek jox li nga xam ne rek moo di li mu soxla comme xibaar.
Waaw, lu xew tey mooy case yi bu UDP indi mooy election petition bi moo ñëw tey. So United Democratic Party, li ñu wax mooy ñoom dañu gis ne election bi jaarut yoon. So ñoom dañu bëgg a court bi wax ne election bi is invalid, mooy taxawut, nañ ko, waaw, nañ ko daxa. So lu tey case bi ñëwoon na, waaye lawyer si président Adama Barrow ñu ne UDP sax amul doole pour indi président Adama Barrow court. So ñu file motion, ñu fileaat beneen motion, waaye yëpp si benn yëf bi la, mooy président bi, UDP amul doole pour yóbbu président bi court, because président bi moom moo toog si constitution bi. Ñoom ñu ngi wax ne section 69 mu ne kenn amul sañ-sañ pour indi président bi court. So nag United Democratic Party ñu ne déedéet, ñoom am nañ doole pour indi président bi court, waaye motion bi moo waroon a ñëw tey. So su ñëwoon, loolu la naan waxtaanee si court bi. Waaye nag président Adama Barrow lawyer sami ñu ne léegi ñun motion 1 bi ak motion 2 yëpp benn leen, so dañ bëgg mu nekk benn. Waaye lawyer UDP bi moo ku leen jiital mooy lawyer Boris Touré, mu ne leen déedéet, lu ñu d'accord woon démb mooy motion 1 la ñoo waxtaanee tey, motion 2 ñu waxtaanee ko on Friday. So nañ ànd ak lu ñu waxoon. So waaye lawyer président bi mu ne déedéet, motion yëpp benn la, nañ ko def benn. Waaye Supreme Court judge ku leen jiitee mooy Chief Justice mu ne leen ne déedéet, lu ñu d'accord la ñoo def mooy motion 1 tey, motion 2 si àjjuma. So bu mu waxee loolu, so motion président Adama Barrow seen lawyer si seen jiit bi mooy lawyer Sheriff Madi Tambadou mu ne leen ne déedéet, léegi since wax ngeen li, so motion 1 bi dañ ko bëgg a génne si court bi. Ñu génne motion 1 bi court bi. Bu ñu ko génnee rek, court bi mu ne léegi as far as wasting time court bi, wasting time UDP, léegi da ngaa fay UDP 10,000 dollars. So waaw, mooy dampaañ, mooy cost. So mu ne, so léegi fu mu nekk nii, court bi order na président Adama Barrow na jox UDP 10,000 dollars as cost. So lu xewaat mooy court bi tamit dafa waxaat on the 28 la ñoo déglu pétition bi. Pétition bi mooy UDP lu mu indi si court bi. So UDP dafa am 5 days pour argue case am bi. Su paree, then président bi tamit dafa amaat 5 days pour argue case am bi. Then UDP, IEC mu am 2 days, then Attorney General su mu amaat 1 day. So case bi noonu lañ ko terale pour gis ne ñu mun ko hear within 30 days. So case bi yaakaar naa balaa inauguration bi case bi dina jeex. So loolu mooy interest, waaw. So Lu xewa tamit, motion bi mooy first motion ak second motion yëpp benn leen. Ñaari yëpp lu ñoo séntu mooy naka la ñoo génnee case bi si court bi, because ñoom ñu ngi wax ne UDP amul doole pour yóbbu président bi court. Waaye motion one bi amoon naa ko, because boobu one prayer la. Motion two nag eight prayers leen. Te nag waroon naa ko am, because am naa fi contacts yu bëri, mun naa ko am lu yomb. Waaye fu mu nekk nii maa ngi xat. Lu tax mënuma am access document bi pour wax leen yéen ñuy seetaan? Because some of my colleagues last sittings dama leen jox share some documents. Waaye nag share ma leen, su ma laa share, dama leen wax ne bu ko yóbbu social media, lii lawyers yi dañ lay óolu ñu jox la, wala affaire si fi da nga am connexion da nga ñu óolu la ñu jox la. So nag bu ma yaaxal, bu yaaxal dëkk bi, wax na am na ñoo xam ne dama leen call, kenn rek laa ko share nag, dëgg kenn rek. Waaye kooku bu ma ko share, dama ko wax ne bul share. Waaye kooku nag gis naa ne share na ko, because moom rek moo ko am, because fu mu nekkoon man xamoon naa moom rek maa ko amoon. Te soo ñëwee dama la dee riidal, ma wax la lu fa nekk, moom wala sax nga riid, waaye du ma la ko jox. Waaye soo gisee ma jox ko, óolu naa ko, waaye moom dem na mu share ko social media. Te démba lawyers yi ñu ma wax ne démba UDP waxoon nañ ko si conference call bi, mooy gis nañ some of their documents on the social media. So loolu dafa ma disappoint trop. So gis nga ne the whole Gambia miss nañ information boobu noonu. So fu mu nekk nii waroon naa taxaw fii di leen wax lan la, waaye because aw ma ko, mun ma ko binda sax. Man sax xaw ma lan moo fa nekk, eight prayers yi lan la ñooy laajte. Waaye lenn laa xam ne mooy dismissal case bi moom taxaw na, boobu moom gaa ñu ngi ko ut. So nag journalism nag dafa ànd ak responsibility. So man I'm very disappointed si some of my colleagues si seen jëfi nii. You know, soo xamee ne yow doo nekk responsible person, war doo nekk journalist dëgga dëgga. So it's a very big disappointment in the country. Te loolu lu dee jàppale si liggéey bi sax, because fii place la boo xamante ne lu fi xew rek nit ñi dañ ko war a xam, because public place la, because court yi dañoo toog open court. So lu fa xew rek nit ñi dañ ko war a explain ñu xam ko in our local language ak, you know. So it's an this information situation la boo xamante ne man kontaan ma si, te maa ngi si toppa nag di try di find ways to get the copies of their motion. I hope I'll be able to get. Man nekk naa fii like more than 5 years man si court bi, waaye mosuma am problème si yooyu. So loolu moom is actually yow sax one day wala 2 days rek nga yaaxal nit ñi, loolu is irresponsibility.
Waaw, ban gis-gis nga am ci lii moom, li xew nga nekkoon di wax, waaye yow en tant que journaliste nga te nga xaw am xam-xam, ndax yaa ngi koy wax 5 at yaa ngi koy def ci court bi fii, ci wàllu National Assembly tamit yu ci bari da nga ciy dem am ci benn xam-xam bu yaatu sax. Tey ban gis-gis nga am ci nu court bi nekk di nu mu tàmbalee ak nu mu nekk di demee nii? Ban gis-gis nga ci am? Ndax yow mi nga xam ne Gambien nga, waxuma la rek journaliste, Gambien nga, ni nga gisee sa réew, attekaay bi ni muy demee, ndax yow dal na sa xel, ndax tax na yow mën nga tiitaroo sa attekaayu réew?
Waaw, mooy dëgg, Supreme Court bi ku fa dugg rek da ngay kontaan. Ku nekk da ngaa gis boppam, da ngaa gis ne loi bi mooy dox. Ku nekk rek da nga am time waxtu bu la mu laa jox 5 days, mu lay teral everything pour ensure ne kenn bu mu jooy ne aw ma time. Mooy fair hearing, constitution bi loolu la wax. Supreme Court bi seen procédure bi loolu la wone, seen doxalin bi fii tey ak si gannaaw yëpp loolu la day wone. Ku nekk ku fa ñëw rek dañ lay bàyyi nga wax, nga ñaan loo wax, ki la tamit mu am chance, yow nga amaat time reply ak yooyu. Documents, everything is transparent. So duñ dee faral rek fen, ñu ngi toog la déglu, you know, kenn rek mooy wax, mooy Chief Justice, you know. So lu fi xew rek kon doy na, fees na but te kontaan naa si, te xam naa ne parti si kenn du ko wax ne kontaan na si, because Supreme Court lu mu doxaloon si gannaaw sax si cases yu bari, gis nañ case yoo xam ne nguur bi sax am na si interest, ñu def décision boo xam ne nguur bi against government bi la. So even the Supreme Court sax, even si Court of Appeal gis nañ yooyu, you know, am na cases yu bari yoo xam ne nguur dafa am interest, waaye mu at the end of the day ñu ñàkk ko. So it's a court boo xam ne for me it's a ray of hope, mooy Supreme Court bi, su fekkee transition bi bu romb ni seen achievement, the biggest achievement si man mooy the independence of the judiciary. So judiciary bi si man dafa independent trop.